Maa ngi nuyu ku si nekk turam ak jëmmam, di présenté wu. Man la docteur Mboup Malé, pharmacien dëkk Fass Mbao. Li ma si jàngat rek par rapport ak suñu dëkk, épidémie wala pandémie mooy demee noonu, parce que maladie contagieuse, dès l'instant que mooy am contact ak nit rek, contamination bi day progresser. Te depuis lors gis nañ depuis premier cas yi ñu amoon, depuis 2 mars ñu ngi tolloon suñu premier cas, tey ñu ngi le 28 mars, ñu ngi ci 130 cas. Gis nañu avancé bu mu am par rapport ak ñun. Gis nañ ni avancé bi donte mu ngi yéeg, mais par rapport ak yeneen dëkk yi, ñun mën nañ ne suñu avancé sax par rapport ak yenn taxu koo demee noonu. Mais aussi gis nañ leen loo xamante ni moom la ñuy doo doon tiit ba OMS avancé si, ONU wax si, mooy par rapport ak transmission communautaire yi. Te gis nañ ko aussi chaque jour fan yi, tey am nañ, démb am nañ transmission communautaire. Te loolu aussi lu koy waral yëpp mooy gestion bi nga xam ni moom la ñuy gérer épidémie bi wala pandémie bi suñu biir dëkk, ndax contact yi suy am te doo xam ñan ak ñan la, dafay avancer, te ni muy avancer day gën a yokk. Beneen bi aussi mooy par rapport ak mesure de prévention yi nga xam ne moom la ñuy demander, su ko nit yi respecté wul, su nit ñi collaboré wul ak autorités yi, du mën a yomb pour affaire yi mën a bañ a avancer wala mu bañ a évoluer comme ni mu évoluer woon. Ok, ma ñëw rek par rapport ak question bi nga ma laaj, dañ ci sawar a tontu, parce que tey rek gis nañ benn sortie interview bi nga xam ni ki nga xam ni moo nekk première ligne si faj bi, muy professeur Seydi, wax na si aussi ñaaxaat sénégalais, parce que wane na crainte am. Certes ñu ngi toll si 100, plus de 100, mooy les 130. Suba tey su contamination communautaire su ñuy continuer di am, mën nañ ne mën na yéeg, te bu tolloo benn niveau bi, ñun dañuy tiit carrément, ndax dina toll foo xamante ni suñu système sanitaire bi duñ ko mën a gérer. Tey su fekkee États-Unis ñoo toll si sax ñuy demander à ce que des médecins yi nga xam ne bëgg nañ visa États-Unis ñu may leen, parce que xam nañ ni affaire bi du ay du foofu, parce que nu muy rythme bu muy demee moo yokk, moo gaaw trop. Beneen bi aussi, gis nañ Chine aussi, bi ñu commencé affaire yi, bu mu commencé yokk rek, taf taf dañoo tabax benn hôpital en 10 jours pour 25 000 hectares. Ñu gis dëkk boobu ni mu toll. Loolu, est-ce que ñun suñu dëkk mën na ko tabax lii yu mel noonu? Tey suñu tollee ci ay 1000 cas, tey amaguñu, alhamdulilah, amaguñ benn cas bu sévère. Suñu amee cas bu sévère yoo xam te ne dafay laaj réanimation, oxygénation yooyu noonu, tey buñ ko amee am ci ay ñu bëri te amuñu matériel boobu, nu ñuy def? Ils seront obligés ñuy choisir entre kan moo war a dund ak kan moo war a dee. Pour ñu bañ a àgg foofu nag, mooy population bi ñoo war a coopérer, collaborer ak état bi, nangu lu ñu leen sant, génn yu bëri yi. Suñu ñëwaatee ci question bi, dinañ ci gën a wax sax, détaillé ci génn yu bëri yi, ñu ko mën a éviter, respecter mesures yi, parce que tey président fi mu toll nii, état d'urgence la toll, mais suba mën na ne est-ce que duñu def confinement total, di permettre benn nit di génn ci kër dem régler lu muy régler, 2 heures de temps dugaat. Te boobaa suñu tolloo, est-ce que tamit duñu sax du gën a metti ci ñun? Il faut que ñu mën a respecter lii yooyu pour affaire yi bañ a àgg ci ay 1000 cas yooyu noonu. Xam nga ñun suñu dëkk yi, parce que man agent de santé la, xam naa je suis très bien placé pour ma wax ci. Sénégalais dafay négliger santé am, gëmuñu sax wàllu feebar yii nii, parce que am na yenn croyance yoo xamante ni am nañ ko ba tey ñu koy kafe. Ba tey jii nii tey soo génnoon ci mbedd mi nga gis xale yi ñu ngi foo di bëre, di football, di def comme si rien n'était. Te pourtant état d'urgence dañ ne dañuy limiter say dox, limiter say wax, te pourtant booy faale ñu loolu, ñu ngi koy continuer di def ba léegi. Lu waral loolu aussi mooy peut-être conscience bi nga xam ni am nañ ko. Tey su ñu xoolee exemple Italie, waxuma la sax personne lambda bi, personne lambda yi ñooy kii, mais médecins yi nga xam ne ñooy personnel de santé bi nga xam ne ñooy gérer ñi nga xam ne ñoo feebar, ñoom ñoo mujj feebar, contaminé di contaminé waat ñeneen, parce que tellement sont obligés sacrifier seen dund pour dund ñeneen ñi. Te tey nag population bi ñoo war a conscience loolu. Te bis bu affaire bi duggee ci yenn quartier yi, surtout banlieue bi, dama koy wax rek, surtout banlieue bi, bis bu fi affaire bi duggee dina métti trop, dina compliqué trop Pour ñu mën ko retenir wala ñu mën ko gérer carrément, parce que dafay compliqué, ndax mentalité yi ñoo des ba léegi nii. Éducation bi nga xam ni war nañ ko am suñu peuple moo des ba léegi nii. Moo tax ñuy fowee lii nii, mesures yi ñuy jël, ñenn ñi sax di ko jafee ñaawalaate, di ñaawal état bi, di génn, di daw, di daxante policiers yi, foog ni pour ñoom la. Mais or que affaire bi dina doon gën a métti. Korog rek maa ngi dégg nit kenn bu doon guerre la, guerre ñuy dégg ay missile ci mbedd bi, duñu wax kenn mu génn. Mais xamuñu ne guerre bi moo gën a garaaw, parce que ki lay tirer doo ko gis, mooy ki lay contaminé tey mën na la, mën nga ko sax bañ a xam, mën nga ko bañ a njort. Tey mën nga génn taseeg sa xarit boo xamante ne xamoo ne mu ngi woon en contact ak ku nga xam ne am na virus bi, mu wàll la ko, yow nga yóbbu ko seen kër, lor sa waa kër yëpp, alors que soo toogoon sa kër mën na la bañ a dal. Balaa may ñëw ci cas bi sax, dafa am lenn loo xamante ni dama koy dénoncer tuuti, wala mën nañ ne dénoncer sax dafay xaw a rëy, mais la façon dont l'État gère les cas des moodu moodu ñi nga xam ne ñooy ñëw. Certes aussi, xam nga feebar bu bees sax maîtriser wuñu ko, au fur et à mesure ñuy avancer, ñi nga xam ne nii lañ ko war a gérer. Mais gis naa ni au début moodu moodu yi doon ñëw di tas ci dëkk bi dafa doon bëri trop, te état bi xamuñu leen te mënuñu leen woon a jëli ji ba xam leen. Cas communautaire yi sax mën naa am sax foofu la jóge, na nekk benn moodu moodu bu ñëw ci koñ bi, nekk porteur sain, présenté wul benn symptôme, wala ay nit contaminé ay nit foofu noonu. Li nga waral état bi tegul benn mesure boo xamante ni au début tego pour nga xam ne su moodu moodu yi ñëwee, même bu signalé wul, quartier bi dina am koo xamante ni mën na ko gis pour mën ko signaler. C'est ce qui nous est arrivé fii. Y avait deux moodu moodu bokk yu ñu njort. Man j'ai eu à chercher des informations par rapport ak ñoom ñaar. Ki ci njëkk mooy ki ñuy wax que RFM wax ko, kii ko dénoncé korok RFM. Dañ ma interpellé ne ma am na benn moodu moodu bu jógee France bu ñëw fii, mais signalé wul. Woo nañ, dem nañ ci chef de quartier bi wax ko. Ñemee chef de quartier, chef de quartier bi woo na le sous-préfet. Bi mu woowee le sous-préfet, sous-préfet ne ko dem fa. Mu nekk procédure boo xamante ni du yoon, du noonu sax. Daf ko ne dem fa, bu mu fa demee nga woo ma, jox ma ko. D'après man information yi ñu ma jox ak ki nga xam ne ñoom ñaar ñoo jàkkaarloo kër, moo ma wax lii. Bi mu fa demee, chef de quartier bi mu demee woo ko, woo sous-préfet, sous-préfet daf ko ne demal poste de santé nga signalé wu ak district. Mais il paraît que ba tey jii nii kooku demul. Certes nag war na fi def durée, peut-être léegi mu matal sax 14 jours am yi. Mais li si gën a nekk faay mooy par rapport ak leeral information que ni kooku cas bu positif la, positiful, ñun xamuñu ko ba tey jii nii, amuñu si lu ñu leer certitude, avec certitude que loolu. Man j'ai eu à contacter le directeur de cabinet du ministre, envoyé naa ko message, message bi mu ngi sama téléphone ba léegi. J'ai contacté benn xarit boo xamante ni am naa ko foofu, mu jox ma numéro AC, attaché de cabinet ministre. Ma woo ko téléphone, mu jox ma numéro directeur de la prévention pour ma expliquer ko, parce que dama ko ne dañoo woote ci numéro vert, numéro vert bi jàllul ak 15 15 bi joote nañ ci mais demul. Ci lañ kiiwee yeeg yeneen numéro yi. Man xool naa numéro d'alerte yëpp, trois numéro yëpp woote naa ci, jàllul. Bi ma ko waxee, mun ne ma waxal, jokkoo ak kii, directeur de la recherche. Directeur de la recherche, d'après li ñu discuter, ñoom amuñu ci solution, parce que ñee bi ñuy ñëw fekk na mesures yi mujjee jël jëluñu ko. Tant que ñoom présenté wuñu ay symptômes, ñee mënuñu leen a jëli ji. D'après loolu lañ ma wax. Ok, si laa ko dugal ci benn groupe boo xamante ni man fa laa bokk, jàpp naa ni dina àgg au niveau supérieur. Si la ko kenn ku bokk ministère kii mairie bi jot ko, moom sax daf ma ne dig la jox la benn xaritam bu nekk dig la jox information. Kooku moo woo sous-préfet. Sous-préfet dina ko contacter Sow, jox sama numéro Sow. Sow woo ma. Bi ma Sow woowee le lendemain, ne ma maa ngi lay mettre en rapport ak waa district. Le lendemain waa district woo ma, ma informé leen si ñaari supposé cas yi nga xam ni ñoo fi am. Kenn ki mu ngi dëkk côté Maloum Thiam, quartier Maloum Thiam, keneen ki mu ngi dëkk quartier Diène Diouf. Informé naa leen, ñoom nag ñoo des ci procédure yi ci des. Démb laa ci mujjee woote, xama bërki dem, pour laajte ndax ñoom fu ñu toll ci ñaari cas yi, ndax vérifié nañ ndax cas yi positif la wala négatif. Kenn ki nee na dem na district, def na ay testam, mu négatif, loolu la wax. Pour l'instant loolu lañ ci def en tant que aussi agent de santé nekk ci secteur bi. Bu ñu jotee information bi, yóbbu nañ ko fi ñu ko war a yóbbu.
Bàyyi nañ ñi ko war a gérer ñu gérer ko par rapport ak loolu. Non, man pour ma ne je confirme, damay affirmer wala infirmer affaire bi, non, je suis mal placé pour def ko. Ñi nga xam ni ñoo nekk en première ligne mi concernant professeur Seydi, génn na lim si wax, ñëpp dégg nañ ko. Nee na commencé na def traitement ak chloroquine bi, mu ngi joxe ay résultats yu encourageants. Comme loolu rek la ñuy mën a fiyewu. Te tey depuis lors, depuis premier cas bi ba 130e cas bi, mu ngi def traitement. Alhamdulilah, toll nañ ci 18 guéris. Gis nañ ni aussi mu ngi koy gérer comme ni mu ko war a gérer. Comme lu mu ci mënti wax, ñun dañ siy nangu, d'accord, ànd seeg moom. Gis nañ France aussi seen position par rapport ak loolu. D'accord nañ, génne nañ décret ne pour ñu commencer leen traiter, mais ak réserve aussi, parce que lu tax mooy médicament, dañ naan médicament entre dose thérapeutique ak dose toxique, dose bi dañuy jigéentoo. Tey bu fekkee da nga jóge ci dose thérapeutique bi rek, yaa ngi jëm ci dose toxique bi. Tey ku nga xam ni xamul garab warul dem hôpital, warul dem pharmacie di wuti ji garab, di wuti ji chloroquine di ko denc sa kër. Te tey Raoult, depuis expérience am yi mu wax ba léegi, waxul benn yoon que ni c'est à titre préventif. Juste curatif la wax, mooy faj, mais pas prévenir malade bi. Kon amul benn njëriñ ngay dem pharmacie di ko jënd ji di ko denc sa kër, ndax soo ko jëndee yaa ngi privé ñi nga xam ne ñoo doon utiliser chloroquine pour le beneen traitement boo xam te ni maladie chronique la, moo gënoon soxla loolu, nga xañ ko ko, empêché ko. Kon yaa ngi koy lor yow mii di ko jëli ji. Loolu laay ñaaxee ñi nga xam ni ñoo koy dégg di ko waajal uti ji, bu ñu dem pharmacie di ko jël te dara jotu leen, parce que soo ko naanee loraange la lay indil, mais pas njëriñ. Beneen bi aussi, maa ngi dégg yenn Sénégalais di wax niim, nañ dem uti ji niim, nañ dem uti ji niim. Jàppal ni niim boo ko jëlee tamit, soo ko naanee yaay lor sa bopp rek. Waaye niim ak chloroquine moom bokkuñu sax, amuñu sax jegentaloo ba xam bay bokk. Kon chloroquine, niim amul chloroquine. Loolu moom dama koy wax Sénégalais yuy déglu. Loolu laa amoon lu may wax par rapport ak la question bi may def. Beneen bi, à l'endroit des autorités ba pare, autorités yi aussi nañuy jàppale population bi, parce que soo bëggee confinement wala nga bëgg état d'urgence wala nga bëgg nit ñi toog seen kër, day am lu ñu fay toogaale. Ndax peut-être ñiy génne nit yi ci mbedd bi mooy le fait que seen petit commerce yi ñuy def, te am na gis nañ ko banlieue bi ñu dëkk, petit commerce daf fi dox. Suñu femmes yi suñu jaayul duñu yóbbul seen doom lu ñu reeree. Nit yi aussi peut-être am na ñoo xamante ne ay locataire lañ, dañuy dem uti ji lu ñu lekk ci biti. Loolu aussi nañ ko nangu, na état bi jéem a xool nu mu def pour mën a gérer loolu pour benn temps, parce que lii xam naa ni benn temps la, te ñaan nañ Yàlla balaa muy mat 3 mois mu jóge fi. Boobu laay wax comme autorité yi ñu jàppale, comme président nee na jël na 69 milliards pour aide alimentaire, na wàcc si ñi mu war a wàcc rek, jaar fi mu war a jaar, ñu jox ko ñooñu noonu ñu bénéficier aussi. Bi may waxaat bi mujj mooy jeunes yi. Jeune aussi, gis nga discipline moo tax Chine génn si. Chine discipline moo tax ñu génn si, amul leneen, amul benn kii magique, amul leneen, dañoo respecter règles yi ñu teg. Tey nag suñ si bëggee génn, ñun ñëpp bëgg a dem continuer li ñu daan def, dund dund bu normal, faaw ñu respecter lii, parce que dina dem ba nga xam ne tey ku ñu waxul sax bul génn, yow yaay dul génn. Balaa ñuy àgg foofu nag, nañ toog respecter li état bi wax, def mesures yi nga xam ni ñoom lañ demandé. Bu fekkee ni da nga sentir sa bopp di métti, sa yaram tàng, ngay sëqat, nga am fatiguement, nga am contact ak kenn koo xamante ni jàpp nga ni, njortu nga ni jóge na foo xamante ni dafa amoon kii wala laale na ak ku laale ak feebar bi, wooteel ci numéro yi, bul déplacé wu, toogal sa kër nga isolé wu. Sooy sëqat nga def ko ci sa kudd bi, su fekkee amoo masque wala amoo mouchoir, nga te mouchoir bi benn yoon nga koy utiliser, sànni ko sooy tiseeli wala ngay sëqat. Loolu daal laa amoon. Ñuy raxas suñuy loxo di ak saabu wala gel hydroalcoolique suñ ko mënee. Suñ ko mënul, ñu uti saabu. Saabu moom yomb na ci boutique yi, ngay raxas chaque jour say loxo ak saabu. Loolu daal laa amoon. Ñu sant, ñu leen di sant, di leen gërëm, yéen ñi nga xam ne yéen a déplacé wu ba fii pour def interview ak man. Di ñaanal état bi, Yàlla jàppale leen ba ñu am force buñ mën a gën a continuer seen li ñuy def pour feebar bi jógee fi, mooy xeex bi. Ñaanal médecins yi ak agent de santé yëpp yëpp, di leen ñaanal ñu am courage, Ñaanal Yàlla jàppale leen, parce que fii moom Yàlla ku mu jàppale rek moo fi am. Ñaanal Sénégal, Yàlla aar ñu ci feebar bi, teel fi jóge, teel ñu ko dàqal ak yeneen yi nga xam ni ñëwagul. Maa ngi yégalu ci kàddu yi.